Ñoo ngi ci box numéro 28, taxaw ak un très grand champion. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, mu wax ñu exposition bi nan la ko gisee. Ñu gis ci benn maal bu rafet, maal bu doy waar, mu présenté ñu maal bi.
Waaw, maaleykum salaam waa Ladoum TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di kontaan si yéen. Waa fii muy box 28, mooy box 28, waa di nekk bergerie Dabakh. Bergerie Dabakh, ñu gën ko xam ci Pamas Ndiaye, dëkk ci zone benn baraak, nekk éleveur bu mag. Waaw, tey moo ñëw exposé lii nii. Daanaka xar yëpp ay sixième lañ, ay moo leen ko jël, waaye kii rek la fi génne, maal bi la fi génne. Waaw, maal bi la génne, waaw.
Ñu maal bi mooy kan ak fan la bokk ak mi ngi si ñaata mois?
Waaw, maal bi mu ci 24 mois. Maal bi doomu Morse moo ko jur. Waaw, yaayam ko de, yaayam bi de fàq la, moom moo jur Max Pro. Moom mu ci 24 mois, waaw. Jaajëf.
Waaw, ba tey rek ñu gis fi beneen femelle bu rafet, femelle bu doy waar, nga présenté ñu femelle boobu.
Waaw, femelle bee may présenté mooy femelle bee mooy kii nii, Marème Faye Sall. Wax dëgg Yàlla. Waaw, première dame, waaw. Nekk sët ci Malick Niang, Malick Niang père Jean Père Birima tamit, nekk sët ci Balline ak Bitar. Ñun ñoo ko dar moom. Moom tamit moo yaayu Max Pro moom. Moo yaayu.
Waaw, ñu gis fi mu ànd ak mbote bu doy waar, xar mu ndaw mu rafet. Waaw, mbote moomu fii la juddoo wala da ngeen ko indaale wala nan la?
Waaw, mbote bi kër ga la juddoo, mais dafa doy waar quoi, ndax mbote ji baayam dañoo jël doomu guy gi ak taawu Sey Diop ñu naan biddéew, ñu boole leen, mu génne benn maal, maal boobu moo ko jur. Waaw, li mu boole moo garaaw mbote boobu noonu, macha Allah.
Nga wax ñu bergerie bi fan la nekk ak numéro téléphone bi.
Waaw, bergerie bi mu ngi nekk benn baraak. Tali bu xonk, waaw, tali bu xonk la nekk, tali bu xonk. Mu ngi tudd bergerie Dabakh la tudd, bergerie Dabakh, tali bu xonk, waaw. 641 03 80 77.